Jënd beneen.
Dafay am.
Jënd beneen naan lu Uba la.
Dafay am.
Bu baaxul ñu ne loola.
Waaw, fan yi loolu dafa bari.
Te yéen lu baax rek ngeen di def.
Te fan yi loolu dafa bari. Dañ ko seetlu, moo tax à chaque fois may préciser affaire boobu. Di waxaat rek ne Uba dafa nekk pour Sénégal, surtout pour jeunesse su Sénégal. Parce que boo xoolee Uba, lépp lu jeunesse bi di def rek da koy accompagner.
Billaahi dëgg la.
Làmb ji ñu ngi koy accompagner depuis 2 ans.
Dëgg la.
Te dañuy continuer di accompagner làmb ji tant que yéen a ngi ci rek, ñun ñu ngi ci.
Macha Allah.
Incha Allah.
Ndeysaan, émission bi daal ubbil nañ leen suñuy bunt. Seen émission la parce que gis nañu njëriñ gi ngeen def. Léegi da ngay dem làmb, njoganaku, reer.
Reer ba suur soog a ñibbi.
Doog a ñibbi.
Signature.
Signature, la même chose. Ah, moo tax vraiment ñu ngi leen di encourager. Ay sénégalais yu am fulla ngeen.
Dañoo toog nga ne ñu làmb bu njëkk nit ñi bu ñu ko daan seetaan si, dañuy sañ sa ba rafet. Ñëw toog seetaan. Te loolu amatu fi.
Waaw waaw.
Nga jooytu loolu suñu kanam. Ñu am idée nag ñëw ci làmb ji, organiser waat làmb ji. Boo seetloo làmb ji léegi ni muy doxee.
Macha Allah.
Ku ñëw di nga añ.
Dëgg la.
Waaw.
Heure reer tamit ku ñëw di nga reer.
Dëgg la.
Te dañ ko bëgg a continuer incha Allah.
Incha Allah.
Ñu ngi leen di féliciter.
Merci beaucoup.
Di ànd ak yéen. Accompagnement bi neex nañu torop. Ñu ngi leen di gërëm bu baax. Kon mbokk yi, Uba ngi noonu. Képp koo xamante ne ni muy réception, ngénte, cérémonie bu mu mën a doon, boo leen jëlee dinañ ñëw defal la sa berndeel yi nga soxla yépp. Lépp loo xam ne jëm na ci wàllu ndawal dinañ ko def ni nga xamante ne nii yaakaar naa ni ñëpp dinañ ci kontaan. Yaakaar naa ni balaa ñoo duggaat feneen, Fadam mi ngi ci ligne bi. Fadam, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax. Ah, di la ñaanal, di nuyu waa Paris. Xam naa ni sedd bi metti na foofu. Mooy lan ngeen yore ko wala yéen a ngi tey ku xool naa ni yéen a ngi ci zéro, non?
Waaw, mu ngi taw de moom, mu ngi taw taw bu métti. HBK yi ñu ngi lay nuyu bu baax, ma fàlli ko ma daama def
Xam ko de.
Di la ñaanal jàmm bu baax a baax a baax, di la ñaanal sutura ak xéwal yu bëree bëri ci barke Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yaakaar naa ne jox la trophée ci plateau moo war a gën a tuuti ci li ñu war a defal HBK ci réew mi.
Waaw, ay waxal ci kaw waay.
Wallahi wallahi, HBK nit boo bu nit bu ngeen àndee Touba mu njëkk mu dalal la. Ngeen ànd Ndiassane mu dalal la. Ngeen ànd Tivaouane mu dalal la, ngeen ànd ak moom Medina Baye mu dalal la, ko kilifa la ci réew mi. Te HBK dëkk boo fa ànd ak nit, bu ngeen àggee yow la ñuy njëkk recevoir.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Loolu nag HBK lu koy may doomu aadama mooy Yàlla may la ora pour nga mën a wax te doo wax lu ñaaw. HBK li la may li nga am lii lépp mooy kenn mos a dégg sa gémmiñ gi nga génne ci kàddu gu ñaaw.
Yàlla tere.
Waaw, loolu nag moo la may li nga am, te ndaw ñu bëri ñoom mag ñu bëri ñuy wax ci lamb war nañoo jël ci yow référence.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, mag ñu bëri ñuy wax ci làmb war nañoo jël ci yow référence.
Dëgg la.
Li tax ñu war a jël ci référence mooy dañoo war a roy ci yow lu bëree bëri bëri bëri, HBK Mbaye.
Yow da ngaa baax rek yow.
Waaw, ñu ngi lay ñaanal Mbaye, di ñaanal Babacar moomu toog. Baye Balla Mbuub. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu ki nga xam ne mooy buur géwél, di nuyu sama jigéen boobu bu ñaaw boobu, borom Gambia.
Nee na namm na la de.
Ah, man wallaay wallaay wallaay, di nuyu champion booy boobu toog. Sama waa jooju toog sol lu weex li, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu nag le grand champion Amdi Moustapha Tine. Ali, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu le grand champion Tapha Tine. HBK, Tapha Tine dafa tëb wax ji. Daa am lu ko Sénégal di xaar tey ci moom. HBK, tey Tapha Tine daa war a dagg buumu jaam gi ci Bawol tey, da ko war a dagg ci côté làmb, da ko war a dagg tey. HBK, Tapha Tine bi nga naan ko roi des arènes boobu waxoo ko benn mbër.
Déedéet, moom rek.
Waaw, ba nga naan Tapha Tine la roi des arènes ba léegi nii waxoo ko benn mbër.
Déedéet, déedéet, du boo ko wax.
Sama première question bi may laaj Tapha Tine, HBK, mooy buntu bi ngeen nekkoon sànq, combat mag Balla Gaye numéro 2 dafa am ay diggante yoo xam ne ni dem na ba commencé cee yàqu Bawol. Combat am ak Balla Gaye numéro 2 dem na ba nar a yàq ay diggante ci daan bi ko Balla Gaye daan, am na diggante yoo xam ne nii commencé na ci indi ay problème.
Ah bon?
Waaw. Xam nga man nag, man ñun maag buur ñu wax dëgg Yàlla Al Jazeera lañ nekk.
France 24 Al Jazeera.
Waaw, Al Jazeera. Te HBK yaakaar naa ne Tapha Tine moomu digganteem ak ki nga xam ne nii maa ngi jot ay information. Bada Jonn ak ñeneen, ndax kaawu Tapha Tine bi ko Balla Gaye daanee. Dañ ne ñi daan Tapha Tine ci Bawol lañ jógee.
Ay bool bool lañu.
Aziz Ndiaye kese mënta daan Tapha Tine.
Mais nag keroog yow gars yi tëgg, Aziz yor na sax sabar, Aziz yor na sax.
Waaw kay, léegi nag ci kaawu Tapha Tine ñi yor musique. Waaw, ñi yor musique Tapha Tine bi Tapha Tine daanoo dañoo génn ne ñi daan Tapha Tine biir Bawol la ñu nekk.
Te loolu Tapha Tine da ko war a leeral.
Groupe baa ngi nii ñii ñooy yeew.
Waaw. Waaw, dañ waaw, dañ ne ñi daan Tapha Tine biir Bawol la ñu nekk. Te loolu bi ñu ko waxee as Bécaye, ñu bëri suñu xel dañoo gis ne Bada Jonn xaritu Aziz Ndiaye la. Ñeneen ak ñeneen am na ci ay collaborateurs yoo xam ne xamante ne ñoo Aziz avant lamb. Léegi nag loolu nag tey jii Tapha Tine moo ko war a leeral ci kanamu Sénégalais Waaw kay.
Jéey tamit yoroon na ay gàllaaja te jéyee ngi woon ci Tapha
Waaw, te loolu tamit dafa war a leer. Tapha Tine na yeewi côté boobu, ñu ñëw ci deuxième question bi.
Voilà, léegi.
France 24 may ko mu tontu loolu.
Combat bi dafa am lu mu yàq ci diggante yi ci
Non, yàqu ci dara, wax dëgg Yàlla. Ba Bawol sumay frère laa fa neel, sumay grand frère. Voilà, Bada Dione bi may ñëw loolu laa ko tàggu ci émission bi, ma ne ko maa ngi ñëw ci émission bi. Voilà, ñoom jéey seen.
Xanaa moom moo la wax boo demee lu la wax ci Balla Gaye neel bu Yàlla ak yonent bi.
Non, du loolu.
En cas yooyu lay def.
Non, du loolu.
Wala jéey.
Moo Cuun ak jéey yëpp yooyu la ñuy def.
Xam nga waa ji dafa wax wax bu doy waar quoi, ci xam nga lépp ay mbokk la quoi, Bawol.
Waaw.
Man en général xëy na Bawol xele laa fa, mais na mu fukk ndaw quoi, xëy na bokk naa ci ñi ñu fay tudd. Kon bu yëkkatee kaddu yu mel nii rek day baax ma leeral daal. Comprendre nga, sport nag sport la, kuy def sport yaay daanu. Lam la woon, man ak Balla daan na ma, ma koy féliciter, comprendre nga. Mais man bi may ñëw, Bada Dione tàggu naa ko émission bi, ma ne ko maa ngi dem ci Bécaye def émission. Jéy seen après bi ñu bëree ba pare ñëw na suma kër ak ñeneen ak ñeneen. Kon problème amu fa, ñi doon seere sama mystique et tout, amul kenn ku ma ci amal jafe-jafe, ñoom ñëpp ñu ngi déggante, ñu ngi gisante et tout. Kon problème amu fa. Man damay jàpp ne làmb la woon, man maa doon bëree ji ñàkk, kon du ma dem ñàkk bu pare sama diggante ak sumay mbokk di yàqu. Voilà, loolu.
Non, pas yow, waxu la yow, mu ne ñeneen ñi.
Non, parce que mooy li mu wax rek, xam nga.
Dama posé question à Sapal, dafa laaj.
Dafa laaj, xam nga tamit des fois da ngay laaj ñu ne laajul, da ngay
Ma koy wax ne voilà, ma koy wax ne problème amu fa quoi. Voilà, problème amu fa, problème amu fa quoi.
Mais dafa bu ne problème am diggante Mbaye Ndewane ak Zallo, après gis nañu bal bu dem bal bu ñëw. Est-ce que avant combat bi Tapha am na ci mbokkam yu bari yoo xamante ne que xaw ñu leen mettre tuuti à l'écart?
Non, yooyu day am ci communication. Xam nga kii day toog ci benn site internet wax, kee toog fale wax, wax yi xaw a juwet loo tuuti, nit ñi gisee ko neneen. Te or ko demewul noonu. Mbaye Ndewane ak Sàllo, c'est des frères, ñoo demoon bokk ay néeg, bokk benn gale, ñoo bokk refan, ñoom ba ñuy xamante man boo judduwuma. Kon du ma ci wax, pour man problème amul seen diggante quoi.
Franchement. Am nga beneen question?
C'est ça une réponse.
Waaw, du jeex ASBK, du jeex, ndax tey Tapha Tine nga invité, Tapha Tine nga invité, ndax bi mu bëree ak Balla Gaye numéro 2 ba léegi waxul. Foofu tamit ASBK, Tapha Tine moo bëre ak Balla Gaye numéro 2 ba léegi deful benn sortie. C'est la première fois mu ñëwaat ci plateau doo ko wax. Lan moo ko naqari, lan moo ko naqari ba Tapha Tine maytoon kenn ci côté communication mu jox la ko, wala dafa am lu mu yaakaaroon ci digganteem ak Balla Gaye numéro 2 te amu ko, moo taxoon boobu ba léegi te mu gis ci loo xam ne daal neexu ko, moo tax Tapha Tine gën toon wax?
Voilà.
Non, man c'est Non, man c'est comme ça, man su ma wax bariwul ci ay plateau quoi, franchement bariwuma ci plateau yu may dem.
Lu tax nga gëj a wax?
Bien vrai que dinañ ma invité des fois, xam nga am na ay sorties yu ma fi def, mais xam nga par hasard lay doon quoi. Dajeeg man Voilà, mais comme nii maa ngi koy doog a def.
ci benn milieu.
Voilà, mais nekkul dara, dama jóge woon ci làmb joo xam ne préparation yi miti woon na, yàgg na, voyagé naa fi, génn naa fi Sénégal deux fois, yooyu yëpp a ngi ci woon, mais xam nga nekkul leneen, du dara.
Et puis nga am ci mbetteel tamit.
Non, pas mbetteel sax, parce que kuy dem bëri ji yaay daanu. Man noonu laa ko jàppee, parce que ay nit nga fi ñëwoon di leen jàpp, di leen daan, muy miti seen côté. Kon xam nga bu ñu la daanee da ngay dem muñ pare at leneen.
Est-ce que Tapha jëlul Eric Favre teg ci wetam, écarté ñu bari? Parce que dafay mel ni Tapha tey dafa jël tubaab bi jëndee ko ak ñi mu daan àndal.
Non, Eric c'est mon ami, man maa ko indi Sénégal tey ba mu ñëw def fi, créer fi emploi.
Investir ci réew.
Ay nit ñu bëree bëri. Man maa ko indi Sénégal, man ak Cuun mële. Comprendre nga, sama waay la. Mën naa toog 2 mois, 3 mois du ñu déggante. Li muy déggante ak Cuun moo ëpp li muy déggante ak Tapha Tine. Man bu ko organiser benn affaire sentir ma ci, dama koy demal, comme bi ñu dem Abidjan. Du problème, kooku mënul bokk ak ñale.
Mais est-ce que indul déchirure ci ñi la waroon a jege?
Non, non, Jamais, non.
Par un préparateur bu mel ni Zallo, mosuñu ko gis ci Tapha Tine, mu préparé ko, jàppale ko. Bada Dione à un certain moment sentir nañ que y avait un écart.
Non, Tapha Tine
Su ko Tapha waxee ak bu ko waxul.
Écart su ma diggante ak Bada Dione
Mënu koo mënu koo wax nag, mais am na lu muy nëbb, am na lu muy nëbb loo xam ne nii lu ko naqari la, lu nekk ci moom.
Bada Dione suma jërbaatu papa la.
Sàppali, may ma loolu, may ma loolu.
Mu ne Mi am na lu muy nëbb, lu ko naqari, lu nekk ci xolam ci lax boobu, question boobu.
Cappal loolu.
Waaw, parce que tubaab bi bool bool yëpp dañ jàpp ni Tapha léegi.
Daf ko nangu.
Waaw, ndijaay tubaab la, ñi ci des amul njëriñ.
Non.
Mais Tafa, on a constaté que ni am nga ouverture tey, am nga ay coach Côte d'Ivoire, Eric Favre mu ngi sa wet, mais lan mooy sa rapport entre ñoom Omez Diagne ak Zallo?
Non, ñoom ñëpp c'est des Bawol Bawol. Au moins maa ngi koy nuyu, Moussa Diagne, ñoom ñëpp seen yaay gaañoo, dem naa jaali leen. Ñun ñëpp yi Bawol Bawol lañu.
Non, sur le voilà, c'est ça.
Non, ñoom Ñoom ñëpp a ngi ci biir.
Rapport sportif bi quoi.
Tey bu Tapha Tine amee combat, damay déggante ak ñoom, ñoom ñëpp a ngi participer. Xëy na nag dem nañu, temps amul, jot amul, ñi mag nañu, voilà, loolu la quoi, mais aw ma ci kenn
Mais soo leen boolewoon ci mbir yi, lu ñu manqué manqué temps, boo gëstoo gis leen Tapha.
Sport, il faut sa xol leer.
Xaaral.
Bu sa xol leerul rek mënoo ko nekk. Man sportif la, mën na maa muñ lu nekk suma life. Billaay walaay talaay.
Fadam, nga ni?
Agent wu Tapha Tine yu bees yi mu am, nga xam ne dañoo ñëw structuré waat ko, téye ko, defar ay affaire yu bëree bëri, def ko benn professionnel, teg ko ci ay tànk yu wóor, ndax nekkul loolu moo naqari yenn ñi ñooñu ngeen tudd léegi nii, moo ñooñu loolu moo yàq seen diggante ak Tapha Tine, ndax dañoo gis ne Tapha Tine ku mel ni ñoom cuun ak ñooñu dañoo ñëw encadré ko, defar ci moom lu bëree bëree bëri, def ko professionnel, di dox ay contrat am lu bëree bëri, lépp ñu jël ko, structuré ko, téye ko, teg ko ci code, ndax nekkul loolu moo naqari tey jii ñooñu ngeen tudd, ndax bëgguma tudd turu jàmbur.
Voilà.
Fadam ay jaxase pitaal rek la fi ne boobu ba léegi. La ba jalak jaxase nga fi ne.
Mais day laaj.
Problème amu fi.
Al Jazeera day laaj rek.
Voilà, non, problème amu fi, problème man Yàlla xam na ne problème yi muy wax moom ci moom laa ko déggee sax quoi. Problème amu fi. Xam nga, et puis ay mbokk yu nekk, xam nga, voilà, muy noonu quoi. Ma leen di nuyu, xam nga, encadrement équipe Bawol yëpp, boy fa am combat, ku mel ni suñu frère Mor Kanke, Yàlla na am ndam. Ku amul combat, Yàlla na ko Yàlla may combat quoi. Mais problème amu fi quoi.
Léegi Fadam, yow sa dernière question maa ngi la koy may ci léegi ëllëgu Tapha Tine, loo ko ciy laaj?
ASBK yi, ëllëgu Tapha Tine mooy benn mbër moo xam ne nii kenn gënu koo mérito ak bëreeg le titre de roi des arènes.
Dëgg la. Sapali.
Dama lay jox ASBK ay exemple lu tax mu war Tapha Tine war a bëri combat titre roi des arènes.
Waaye.
ASBK yi, Eumeu Sène moo daan Balla Gaye numéro 2. Boy Niang moo daan Balla Gaye numéro 2. Waaye Tapha Tine moo leen boole daan ñoom ñaar.
Bombardier.
Dëgg la.
Bombardier moo daan Balla Gaye.
Modou Lo, Balla Gaye numéro 2 da koo boole ak Tapha Tine, ndax Modou Lo daan Balla Gaye, da koo daan ñaari yoon, daan Tapha Tine ñaari yoon.
Waaw.
Te Balla Gaye numéro 2, ASBK, li tax Tapha Tine ak Balla Gaye numéro 2, li tax Tapha Tine ak Modou Lo war a taxaw.
Waaw.
ASBK, lamb gi daa toll ci demi finale ak finale.
Ban demi finale ti?
Demi finale bi mooy diggante Siteu, Balla Gaye numéro 2.
Tapha Tine.
Modou Lo.
Tapha Tine ak le roi des arènes Modou Lo, ndax kenn gënu ko mérito rek le roi des arènes.
Te moom rek la bëreelul ci ñu mag ñi.
Waaw.
Bu Tapha Tine sàgganee ba Modou Lo daan ko, bu Siteu sàgganee ba Balla Gaye daan ko, Balla Gaye numéro 2 ak Modou Lo dañuy bëri ji.
Dégg naa dëgg.
Waaw, léegi bu Tapha Tine daanee Modou Lo nag, ku muy bëree? Day bëri waat ak
Bu Tapha Tine daanee Modou Lo, Siteu daan Balla Gaye numéro 2, Siteu daan Balla Gaye wala Balla Gaye daan Siteu.
Waaw.
Ku ca daan Balla Gaye dañ ko
Les deux vainqueurs ñooy génn.
Est-ce que Tapha Tine dina jëlati Balla Gaye ci fi Sénégal gi ñu ne?
ASBK, Tapha Tine moomu noonu, boo ko fëggoon guddi dinaan la maa man Balla Gaye de juróomi yoon, waaye li koy daan ci kanam Balla Gaye xamu ko, du la ko wax.
Ay, dégg nga.
Saa yi daanu dar gémmiñ. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. ASBK, ñu ngi leen di ñaanal jàmm.
Nuyu nu foo ne, yaa ngi Paris wala yaa ngi fan?
Waa as, damaa demoon Lyon seeti sama benn géer foofu, waaye ñibbisiwaat naa Paris te yaakaar naa damaa war a tukki waat tukki bu ndaw rek ci kattanu Yàlla. Ñu ngi lay nuyu nag, waa Lyon ngi lay nuyu.
Fadam géwël la. Géwël la.
Jërëjëf, jërëjëf. As non, léegi Fadam Mbaye la sant. ASBK, askan wi kenn mënut a cee génne. Jërë ngeen jëf.
Baax na, jërëjëf. Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Waaw, Yàlla sàmm la foofu nga nekk, Yàlla may la fa teraanga gu bari.
Amiin.
Bari nay euro de, waaye gaaw leen de, bu Marie Le Pen gagné de. Yàq noos rek lan fi nekk, ay Trump ak ay Marine Le Pen yii ñoo bon. Tafa.
Waaw.
Dégg nga Fadam ci demi finale finale.